Li mu ne dafa am ñaar yu am solo. Nañ leen xool suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ dénk Dakar depuis 12 ans. Fan ngeen leen mos a dégg ñu def bilan? Ku ñemewul bilan, sa jëf leerul, fa nga bëgg yóbbu nit ñi wóorul. Bëgguma yàq li mu wax, parce que Wolof moo naan njàmbaas yàqul sër, waaye sër bu jot kenn du ko njàmbaas. Lenn rek lañu war a jàpp, suñu mbokku Sénégal yi ñuy dégg, lenn rek lañu war a jàpp. Benn, lii Amadou Hott wax te muy asaka jëfu Macky Sall ci biir réew mi, li mu def ëpp na lii, du yemul. Suñu buggee mu continuer, dañuy def ci biir Assemblée nationale bi député yoo xam ne xam nañu bu ñu leen joxee projet de loi wala bu ñu amee proposition de loi la muy jëriñ, parce que ni ñu tëggee suñu république moo ko laaj. Ni ñu ko tëggee, pouvoir dafa am lu ko war mu koy def, mooy toppatoo soxla askan wi. Te 1960 ba léegi président Macky Sall jàmbaar la ci taxaw jotu askan wi. Am na gis-gis bi, xam na yoon bi, am na fit bi, am na taxawaay bi, te loolooy taxawaayam subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Boole ci ay nit yu ko mën di ko def. Nit ki bu la nee li ma la yéene, bés bu ne nga gis ko, te bés bu nekk mu yokk ko. Lu mu tartar mu delloo ko askan wi. Ku ne yokkuwuloo fii ci biir Sénégal, bu la neexee réew mi yokku na, ñun ñu ci dëkk ànd ak réew mi yokku. Loolu la Amadou Hott wane léegi. Donc lii jàmmi Sénégal te Sénégal soxla ko pour mën a wéyal li président Macky Sall di def, ñett la wala ñeent. Ñu ràññee kiy teg xeer te nañ gënal kiy sànni xeer. Teg xeer mooy tabax réew, sànni xeer du tabax réew. Ñaar, kiy jëf te naan la li ma jëf, soo ko xoolee gis ko, boo ko làmbee daj ko, bokk la ki nga xam ne mi ngi toog naan la Macky Sall boo ko joxee majorité lii lay def, la lay def. Xam nga bu ñu ko joxee majorité lu muy def? Wéyal liggéey bi rek, wéyal liggéey bi rek. Ku xamul lu ñuy liggéey te yéene woo ko, yaay jiiñ kuy liggéey di jëf di jéem a nasaxal li mu def. Sos, wuruj, tappale, saaga, xaste, tabax réew. Ñetteel bi koy mottali, seen fulaak seen fayda ak fulaak fayda sénégalais yi. Li tubaab di wax, on ne lâche pas la proie pour l'ombre. Benn bu wóor te nga xam nu mu mel moo gën téeméer yu lay jub te doo ko gis mukk. Te boo xamee nit ki ngeen yàgg, bu ko bàyyi mukk, wuti gan bu bees boo xamul. Lépp nag neex na, baax na. Li am solo mooy carte yi ngeen wóoral, seet fu ngeen ko dencoon génne. Bu wóor bu leen ko gisatul ngeen seet noonu leen koy toppatoowee balaa bis bi jot. Te ku ne ci ñun dafa am liggéey boo xam ne daf ko war. Liggéey bi ko war moom ak njabootam ak ay xaritam ak ay am di jàmmam, nañu teel a génn, teel a voté ji, wóoral ñi bëgg a voté président Macky Sall ñëpp jóg nañu def ko ngir le 31 juillet ñu am ndam.
Waxtaanu tey bi nag, lu tuuti rek lañ ci bëgg wax suñu mbokk yi ñu ko seqal, parce que démocratie moo ko laaj. Il faut que ñu compal leen tuuti ci majorité ci électorat pour que waxtaan bi mën a nekk assemblée. Nañ leen may tuuti, nañu am tuuti, nañu am, mais li ñu war a am dañ ko war a mérité. Xam naa lañ koy mérité. Benn, respecté Sénégalais yi ci seen kàddu. Ñaar, wax Sénégalais yi lan lañu mën, lan lañu yéene ak lan lañu bëgg a def. Ñett, ñun takk nañu teg, lii lañu def, fii lañu jëm, lii lay tekki. Nañu takk teg ñu janook ñoom. Moo gën jiiñante bi, moo gën xaste bi, moo gën dóorante bi ak sosalaate bi. Nañu wax lan mooy seen bilan, nañu wax lan mooy seen perspective, nañu wax lan mooy seen Sénégalais yi dañu weesu ku yeewu suba naan da ngay dox seen maay. Xam nañu li baax, xam nañu li wóor, xam nañu li ñu war a def. Président Macky Sall dañuy jox majorité à l'Assemblée nationale pour mu continuer li muy def, parce que gis nañ ci seen bopp. Amadou Hott, camarade Amadou Hott wane na ko léegi. Bu leen kenn nax, bu leen kenn tardeel, bu leen kenn xoxatal. Dafa am ku ko mën, am ñu ko wane ak ñu yaakaar ni mën nañ koo jéem te mosuñoo wane naka la. Jërëjëf.